Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaye bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu teppeeku bàyyi macc tuñ bi nga yee nga xam ni lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Teg Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma dinaa la daan.
Gën a liggéey gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de njaago bi nga cab yow.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ah Mohamed, tey nag ñu ngi fii Caaroy kër Modou Sène, ni ma koy waxee rek. Ah Mbelongij, waaw Mbelongij nag su ma ko tuddee rek sama xel day dem si Leyti Sena, sama waa ji, ma koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Seet fi nag champion bi temps moom xam naa li ñu naan dafa xew, ah Reug Reug dafa xew. Gis nañ ne ah pour gis ko sax problème la, waaye tey moom fekk nañ ko kër Modou Sène. Ah xam naa ne day savourer victoire bi te pareegul. Maa ngi lay bëggee di la ziar.
Waaw Bougar, maa lay fay. Di wax auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal sama papa ak sama tante, yàlla na Yàlla xaare àjjana firdawsi. Di ñaanal sama yaay, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam a kanam. Di gërëm samay papa, di gërëm tamit samay bàjjana, di gërëm sama boy yi may àndal, ku ci mel ni Seex Birane Tewur Mamu Caare Samb Sira, aw ma seen fay. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom defal leen jàmm. Di gërëm sama grand Leyti, maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm bu baax a baax a baax. Di gërëm tamit Mot Seen, sunu grand, moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Waaw, di nuyu fukki penc ak ñaar yëpp. Di gërëm waa Caare Géej, aw ma seen fay. Waaw, di gërëmaat waa Caare Géej, aw ma seen fay. Di gërëmaat waa Caare Géej, aw ma seen fay.
Caaroy loolu leen defal.
Di gërëm tamit waa Espagne. Ah waa Espagne maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Ñu fa nekk mooy su mel ni Ali, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Di nuyu dallu tamit. Waaw, di gërëm Lin, di gërëm daal képp ku nekk Espagne rek doon doomu Caare rek, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax gis naa jàppale bi. Waaw, di nuyu waa Caalaan, Jonwaar, Ñoojoor, So Basar, Basul, Ngajoor, ah Ñoojoor, Falia, Munde, ñëpp maa ngi leen di nuyu ndax jàpp nañ ci combat bi, surtout waa Caalaan, aw ma seen fay. War ma ak Mar Fafa ko, Mar Sulu, Mar Looj ak Nangan Sambu, Fimela, Diofior, ñëpp daal bu ma limee daal damay jum. Waaw, ak waa Mbéla ngi aw ma seen fay, waa Gandiaye, waa Kaolack, Medina Baye, ñëpp daal bu ma limee, ak Baboucar Taïba, maa ngi koy nuyu bu baax, jàpp na si combat bi bu baax a baax. Di nuyu ruqu Espagne. Waaw, di nuyu ruqu Espagne, Seyba, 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 maa ngi lay nuyu bu baax a baax ndax jàpp nga si combat bi. Maa ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom defal la jàmm.
Waa Caaroy loo leen defal?
Yaa xam li nga bëgg, Yàlla na ko suñu borom defal. Waaw, waa Caaroy aw ma seen fay.
Parce que keroog gis naa gars yi génnee gaal yi di sibile rek.
Waaw, mais ñoom dañoo kontaan rek. Waaw, ñoom dañoo kontaan di savourer seen victoire, mais man wax ay victoire yi taxuma jóg quoi. Roi des arènes laay ñaan Yàlla suñu borom indil leen ko. Bu boobaa Caaroy dina neex, dina yëngu si kattanu suñu borom.
Roi des arènes bi nag samedi lañ ko, le 13 lañ ko waroon a bëre. Ni ki démb xam naa ne dégg nga écho yi, dégg ne Modou Lo dafa gaañu. Waaye en tant que mbër, waaye en tant que kuy dund làmb, waaye tamit en tant que ku toogoon ñu gi, parce que barki démb gis nañ sa staff génn ne combat royal bi sax buñ si paree bëgg nañ ngeen bëre ak ñoom. Lan nan naka nga dundee bi nga yëgee ne Modou Lo dafa blessé ba mënatul bëre?
Waaw, ni ma ko yëgee la ko Sénégal yi yëgee. Waaw, doon na loo xam ne nag neexul quoi, ndax booy préparer làmb fere si ay millions, fere si tey ji loo xam ne tey ji maanaam kenn joxu la ko, da ngaa jël say moyen bopp def si, nga dem ba dernier moment nga am si blessure, loolu dafa miti, métti na trop moom. Man moom dama leen yërëm ñaari mbër yi, dama leen yërëm trop trop, ndax Li tax ma yërëm leen, préparer combat dafa métti. Dafa métti ndax boo xoolee tey jii Ama Baldé def na si lépp, Modou Lo tamit waxi noppi. Mais daal ndogalu suñu borom la, ñoom nañ ko sant yàlla suñu borom, xam ne nag waru ñëw bëre ren, déwén incha allah ñu bëri ko si jàmm ak salaam.
Nañ ko bëri fii ak fin saison bi.
Waaw, fii ak fin saison, ça dépend si blessure bi quoi, ndax blessure maa ngi dégg ñu ne day toog 90 jours xaw ma. Waaw, te épaule la, épaule du yaay caaxaan. Waaw, loolu la quoi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm daal, ban bëri ko ak jàmm ak salaam.
Bañ bëri ko ak jàmm ak salaam. Am na nag ñu ne Ama Baldé war na mën a bëri si diggante bi su fekkee ne dafa nar a xaar loolu noonu, parce que pertement la si côté am. Yow en tant que mbër tey wala en tant que sportif, naka ngay gisee tey Ama Baldé nar a toogaat xaaraat?
Ah, mais nag xam nga Ama moom seen staff xaw ma lu ñuy dogalee nag. Ah, en tant que mbër moom laay wax rek. Làmb la, làmb bi am na problème, ñoom dañoo war a toog ci xaar. Buñ toogul xaar ku ñuy bëreel? Ndax Arènes ngi fi.
Am na.
Roi des arènes sa waay, bëre roi des arènes dafa neexle. Waaw. Dafa
Pour kon bu nekkoon yow da ngay toog xaar.
Non, bu doonoon man, xam nga bokkuñu, moom laa lay expliquer. Xam nga staff yi ay kilifa moo Ama ay kilifa ko yor. Reug Reug waxi nax, Modou Lo waxi noppi. Kon ñoom lu ma leen di digal mooy maanaam du ma si xuus jusqu'au bout quoi. Mais daal li ma leen mën a wax, métti na trop daal. Waaw. Te ñoom
Nag ay supporters Ama Baldé sax yuy tooñ naan Modou Lo dafa daw affaire demee noonu, parce que njëkkoon nañu programme face à face si moom la yàqee woon. Ñu war a daje fële nga xamante ne moo di si arène nationale tamit. Côté Modou Lo tamit gis nañ ne ñoom ñoo ñëwutoon. Lii amaat tamit, gis nañ depuis démb ay ñiiti Ama Baldé wala ay supporters am di génn di wax si yow, waaye yow sa gis-gis si loolu?
Non, loolu ndogalu suñu borom la, lu war a am la rek. Ndax tey jii maanaam xam nga tey jii booy wax si loolu rek da ngay fàtte yàlla suñu borom. Te ñun moom duñ fàtte yàlla suñu borom quoi, ndax lu am rek dañuy wax ni ndogalu suñu borom la. Dañ koy jàppee loolu, ndogalu suñu borom la. Heure buñ bu waree bëre dinañ bëre, loolu laa siy wax, dinañ bëre incha allah.
Mais yow mi waxoon ne, yow mi sa staff sax waxoon ne bëgg nañ bëree ak ñooñu tey, yow lal fan ngay toll si combat boobu si ñoom ñaar kenn?
Waaw, mais xam nga làmb mu ngi suñu kanam, ñun ñëpp ay mbër nañ, dañuy ut luñ yóbbu suñu kër, bëgg a teral suñu papa ak suñu yaay. Mais daal làmb la, làmb ak suñu kanam ñun ñëpp. Waaw, làmb ji moom jeexul tey, jeexul suba.
Reug Reug bi nag dafa changé, nee na nag picc li muy wax si kaw garab ak li muy wax si loxo nit du benn. Dafa mel ni wax yi dafa bëgg a waroo.
Waaw, non, warewul sax. Ñun duñ am ñaari kàllaama, benn kàllaama rek nañuy doxee. Kàllaama bi mooy lan? Ñun duñ mës a dañuy mës a déggoog suñu staff, ndax ñun duñ wax fii, Leyti du wax fii, man ma wax fii, moo seet wax fii, ma wax fii. Non, non, ñun ñëpp lu ñuy wax benn la. Waaw, moo tax duñ mës a réeroo si ay wax moom.
Léegi yéen wax bi ngeen waxoon ne da ngeen bëgg a bëri ak kenn si combat royal bi, da ngeen ci génn?
Non, duñ ci mës a génne, ndax ñoom wax nañ ko ba pare. Moo tax may la làmbaang suñu kanam.
Kon Ama ngi fi, comme Ama ngi fi amul combat.
Non, ñoom am na lu leen doy, am na lu leen doy, ndax tey jii di préparer sa combat nga sa mbër, beneen mbër bi am blessure, dafa miti. Da leen di ñaanal rek ñu muñ, xam ne làmb yàlla suñu borom moo ko dogalee noonu. Ah waaw, loolu la quoi. Man maa ngi toog di xaar daal, man moom làmbaa ngi suñu kanam, man maa ngi fi pour làmb, maa fi ëpp ay adversaire si làmb.
Ab adversaire.
Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaw, bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu tepeeku bàyyi macc tuñ bi nga yee nga xam ne lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff, doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Tek Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la yàlla may ndam ci barke alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.